Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak mi nga xam ne sunu borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mukarramil karim wa ala alihi wa sahbihi zawil majdi samim waj'alni bi jaahi laka abdan wa lahu xadim. Siixa bi nga xam ne mi ngi ci muqaddamatul xidma bu as-suxra, di siixa bu am solo, julli gu am solo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy siixa boo xam ne sëñ bi wane na ci ak njaamam, waaye wane na ci liggéeyalam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tagg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye ñaan julli googu law ba ci ñooñ yonante bi ak saxaabaam ba noppi taggaale leen. Kon siixa bi li yëpp mi ngi xoboodee cong ci liggéeyal yonante bi ngi ci, julli ci yonante bi ngi ci ak ñooñam ak saxaabaam, tagg yonante bi ngi ci, tagg saxaaba yi ñu ngi ci, ñaan suñu borom mi ngi ci. Kon mu tàmbalee ko ci allahumma, te allahumma mooy maana yaa Allah, yow mi nga xamee ne soxlawoo kenn te ñëpp la soxlaal, nga xam ne yaa gi lañ xasaf wattee ko miim gi, nga xam ne allahumma moom tawhid ju mat sëkk la, ndax mboolem asmaullahi alxusna seen mbóot, seen secret, seen maana lépp mi ngi dëxañu ci biir yi allah, te allah mooy allahumma. Yàlla nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy yërmandeem ju ànd ak màggalam yonent bi, wala di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca gàngoram ga. Wasallim, Yàlla nga dolli wóolu ci sunu sang, sunu kilifa sayyidina wa mawlana. Loolu day wane wàccuwaay ak cër bi yonent bi am sallallahu alayhi wa sallam ci biir xol yi. Moom mooy sang bi ñuy topp, moom mooy soppe bi ñuy méngool, moo boole diggante njiit ak cofeel. Kon sayyidina wa mawlana noonu lañ koy déggee. Lii nag day cofeel la ci biir xol yi ak wek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne muhammadinil mukarramil karim, muhammadinil mukarramil karim. Al mukarram mooy ki Yàlla teral teraanga ju spécial, ci teraanga joojee ca la kawee mbooleem mbindeef yëpp. Al karim mooy ki boole melaw tab, ngëneel, yërmaane. Alkarim mi ngi bokk ci li gën a kawe ci melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boole gi mu boole ñaari tur yii te yëpp jógee ci alkaram, kon tagg gu ñu boyal nga xam ne amul app, ak wane yëkkatiku maqaama ak mela yu taaru ak mela yu rafet, loola moo ci am. Kon alkarimil mukarramil karimi aw tagg la wu mat sëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax day feddali teraanga ji sun borom jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñu di ko tudd fii nag ngir tagg, waaye ngir tawasul ci melaw yi. Kon soo bëggee ñu teral la, na nga lënkaloog ku ñu teral ki. Soo bëggee doon ku tedd, na ngay roy alkarim. Kon muhammadin mukarramil karim tagg la wu jot sëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis nga Muhammad rek mooy muhammadil mukarramil karim. Muhammad mooy borom jikko yu ñu gërëm yi, kasirul xisaalil mahmul, mooy ki nga xam dafa bari ay melo ak ay kii yu ñu ay jikko yu ñu gërëm. Muhammad mooy ki nga xam dañ koy sant di ko santaat, cant gi dafay répété wu, loo gën a jëm ci xam ko, loo ko gën a xam gën koo tagg. Kon tagg yonent bi du dog mukk, kenn du ci yokkat, ndax moom yonent bi moo boole mbooleem melaw yu mat yi nga xam ne mbindeef doomu aadama mën na ko am ci jikko ak ci ruu. Al mukarram nag ismu maf'ul la jóge ci karama, mooy azama wa sharrafa, ki nga xam ne màgg na, tedd na, yëkkati nañ maqaamam.
Al mukarram mooy ki nga xam ne Yàlla jox na ko teraanga joo xam ne teraanga ju spécial la, teraanga joo xam ne kenn du ko ci fekk, duñ ko ci gam-gam le kenn. Laa yudaahi fiihi ahadun. Sun borom moo ko wax ne ko wa rafa'naa laka zikraka, suratu Sarhi aaya 4. Bokk na ci teraanga jooju sun borom teral yonent bi, muy teraanga joo xam ne xaas la. Sun borom moo ko def xaatimu nabiina. Sun borom moo def yonent bi muy habibur Rahman. Sun borom moo ko tànn lil mihraaji, moo ko tànn mu rañaan gis yonent bi. Sun borom moo tànn yonent bi, bokk na ci teraanga jooju moo ko def safihul xalqi, muy ki nga xam ne mooy ràmm mbindeef yëpp. Te loolu mooy as-safaatul uzma, moom yonent bi képp rek dong moo ko jegoo. Kon almukarram dafay tegtale teraangay sun borom teral yonent bi, nga xam ne takrimun rabbaaniya la, nga xam ne kenn du ko am lu dul illa bi taxsiisin ilaahi. Alkarim nag melaw yonent bi la, melaw jëmmam la, moom yonent bi ko tabe la, joxe waa kon la, ku am ñeewantal la, ruuf la, rahim la. Alkarimu, ndax alkarim sifatun daimatun laa tatabaddalu, jikko la wala melo la wu sax woo xam ne du soppee ko. Te kat ay xadis yu bari, ay ahadis yu bari ñëw na di melal yonent bi ci teraanga jooju. Wa kaana rasulullahi ajwadu naas wa kaana ajwadu maa yakunu fi ramadan. Boo demee ci Sahih Buxaari da nga ko fekk, yonent bi moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye tabeem googu daana gën a fës di gën a feeñ, rawatina ci weeru koor. Kon boole gim boole diggante al mukarram ak alkarim, al mukarram dafay tegtale yadullu ala takrimihi min Allah, dafay tegtale teraanga Yàlla ci moom. Alkarim di tere di tegtale moom tedd nga am ci jëmmam, ci jikkoom, ci léppam. Yonent bi karimun fi nafsihi, ci boppam, ci jëmmam dafa tedd, dafa noobal, waaye nag mukarramun min rabbi, suñ boroom moo ko teral. Kon ñaari baat yi baat yu am solo la. Nga gis ni muy defee ataraqi fil maana min Muhammadin, ki ñuy sant di ko sant, ki bale ki nga xam ne dafa boole ay qualité yu bare bare yu ñuy sant, waaye dem ci al mukarram nga xam ne loolu sifatul xaarijiya la, waaye nag dem ci alkarim nga xam ne sifatu saatiya la. Kon dafa boole teraangay sun boroom ak nag teraanga ci jëmmam, mooy ki ñu taral ci asamaan, waaye mooy ki tedd, ki noobal ci suuf ak ci nit ñi ak ci créature yépp. Kon Muhammadil mukarramil karim, loolu dafa laa war a pousser ci nga roy ci ki Yàlla teral. Kon noonu la, waaye nga jikkowoo ci jikkoy tedd nga ji nekkoon ci yent bi, ci joxe, ci lawet, ci mën a jéggale. Lii saa yoo koy jàng Muhammadil mukarramil karim, war ngaa teewlu wàccuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak saa yoo tuddee turam nga teewlu yonent bi ne moom di ko Yàlla teral la, te it sopp ko mooy yoon bi mën a jaarale nit ki jëme ci Yàlla ak roy ko. Kon Muhammadul mukarramil karim mi ngi noonu, yonent bi mooy ki Yàlla teral dëgg dëgg teraanga, mooy ki Yàlla yëkkati aw turam, mooy ki tedd noobal ci jikkoom, amoon ak tabe, am xol bu set wet wecc, bari yërmaane. Kon ibaara bi Muhammadil mukarramil karim boole na ci almathul xaqaidi yi moom yonent bi, moom Sëñ Tuubaa. Kon al mukarram mi ngi noonu, moom la sun borom teral de, nee na ko war a faanaa laka zikraka, te yëkkati sa tur, yëkkati sa zikrak, mi ngi bokk min asma anwaaxi takrim. Nee na ko wa innaka la ala xuluqin azim, loola takrimun axlaaqiyun uzaati la, teraa ngay jikko la ak jëmm. Madalla saaxibakum maa xawaa, loola takrimu mahrifiya la wa taskiyatun ilahiya. Kon yonent mi ngi nii, moom la Yàlla teral. Bu dee karim gi nag, yonent bi daana wax ne anna sayyidu wala aadama wala faxra, man maay sangub doomu aadama yi, maa ngi koy wax nag modestement. Boo demee ci Sahih Muslim fekk fa. Lii nag dafay tegtale ala darajaati takrim, moom mooy sayyidul basariya, mooy sangub mbindeef yëpp. Innama ana rahmatun muhdatun, man de yër maa ne laa ju ñu joxe. Lii takrimun rabbaani la, teraangay sunu borom la ci nekk gi mu nekk hadiya, kado bu jugee ci Yàlla jëm ci mbindeef yi. Wallahi maa jarabtu kasiban xattun, xadisun sahih la. Lii ci ndawam lool, nga xam ne kon teraanga jooju ma nga tàmbale ca ndawam. Lu njëkk muy nekk yonent, mu nekkoon ku dëggu, ku ñu xam ci ak wóolu, bañ tuddee ko al amin. Loolu tedd ngay jikko la. Kon Cheikhul Khadim danay booleel mukarramil Karim di wane teraanga ji sun borom teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teraangay jëmmam ci jikkoom. Aha, kon al mukarram dafay tegtale jege gim jege al xadratul ilahiya. Karim nag di wane nag tabeem gim am jëmale ko ci jullit ñëpp ak mbindeef yëpp, mooy ki ñu taral ci asamaan, waaye mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi ci kaw suuf. Kon al karimul mukarram mi ngi noonu. Liñ ciy jàngee, soo bëggee ñu teral la, toppal ku ñu teral. Soo bëggee tedd, toppal ki ñu teral. Soo bëggee doon ko noobal, royal jikkoy ko noobal. Soo bëggee ñu nangu la fa Yàlla, royal Muhammad, ndax moom mooy mukarram, moom mooy karim. Kon gis nga siixa bi ni mu amee solo. Kon na nga julli ci al muhammadil karimil muhammadil mukarramil karim. Waaye nag julli googu nelaw wa ala alihi wa sahbihi, julli googu nelaw ba ci ay ñoñam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak ay saxaabaam yi, ñoom ñi nga xam ne dawil majdi samim, ñoom ñooy borom teddaanga ju sax ja, ñooy borom tedd nga al majd, ñooy ñu noobal, ñooy asxaabul majd al ariq wa sabit. Kon gis nga foofu tagg na fa saxaaba yi ci wa ala alihi wa sahbihi dawil majdi samim, ñooñu ñooy saxaaba yi. Zawil majdi samim, ñoom ñooy borom tedd nga ji, ñoo melawoo tedd nga, ñoo koy dund dund gu reyal. Zawil majdi mi ngi jógee ci majada, maxanaahu ci luxaam mooy asharaf rafi, mooy al asamatu al murtabitu bil karami wal xataayi, mooy sixatul xasabi wal makaanati bay naasi. Ñu noobal lañ, dañoo boole tedd, yëkkatiku, jikko ju kawe, doon joxawaa. Kon yëpp dafa daje ci ñoom. Kon fii almajd du ci askan rek, waaye ci action la, ci jihaad la, ci tabe la, ci jikko la. Assamim nag mooy al azil, al xaalis, al naqi. Dëgg dëgg tedd nga, dëgg dëgg teraanga, dëgg dëgg noblesse ci ñoom saxaaba yi la fekk baax. Kon zawil majd, al majdu samim mooy al majdul asil, al amiq, as sabit. Kon tagg wu rëy la Sëñ Tuubaa tagg saxaaba yi fii ci wax gi mu wax zawil majlis samim. Kon saxaaba yi ñoom la sëñ bi tagg noonu, ginnaaw ba mu ñaane Yàlla mu boole leen ci julli gi ak sëlmal gi. Kon yiw woowu, noblesse boobu dafa jaar ci yonent bi, rogalaat jëm ci moom, jëm ci ay ñoñam, jëm ci saxaabaam. Waaye mu jeexale ko nag ñaan gu am solo: waj'al ni bi jaahi laka abdan wala hu xadim. Nang ma def ci barkeb daraja yonent bi, nang ma def ma nekk sab jaam képp rek dong. Laka abdan xaalisul uburi laka, naa doon sab jaam képp rek dong. Bu ko ni xam ne wàcc an li bi jaahi abdan laka, waaye laka abdan taqdimu ma xaqu taqir. Kon naa doon sa jaam képp rek dong. Lii nag mooy lubbu tawhid wal ixlaas, lii mooy yuqu wéetal Yàlla ak sellal. Kon sëñ bi mi ngi jublu ci Yàlla, di def tawasul ci yonent bi ngir ñaan nekk jaamab Yàlla képp rek dong, waaye walahu xadiim, ma nekk liggéey yaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp rek dong. Kon gis nga salaatu gi, salaatu gu am solo la, li ma ko waxoon. Kon julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan na ci sun boroom, sun boroom def ko mu nekk jaamub Yàlla bu sell, liggéey yaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu indi al abdul xadim, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam, tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg ci ñooñ yonent bi ak ay saxaabaam, waaye ñaan ci sun borom. Kon siixa bi dafa boole tawxiid ak topp yonent bi ak sopp ko. Fii nag dafay jëmmal salaatu gi, dafay jëmmal manhaju Cheikhul Xadim, méthode Cheikhul Xadim, am njàngaleem ñu mën koo tënk ci al ubudiyatu lillahi, jaamu bi Yàlla képp, waaye liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ci la jeexal ak dundam, jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi. Loolu moo indi al abdul xadim gi Sëriñ Tuubaa wax ne moom la doon. Kon lii te sun borom moo ko tuddee noonu: samaytani qat'an bi abdikal xadim.
Yaa mu tuddee yow yon yow sun borom ci lu dogu xataan, yaa mu tuddee al abdul xadim. Al abdul xadim nag kon nekke méthode la, al abdul xadim nekke am njàngale la, te mooy al ubudiyatu lillahi wal xidmatul xaalisatu li rasulillahi. Jaamu yàlla képp rek dong, doo jaamu keneen ku dul yàlla, doo am beneen borom bu dul yàlla, ba noppi nag liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Lool nag salaatu gii da koo jëmmal, wajxal ni bi jaxi laka abdan wala hu xadim. Kon fii doy naa yem ci siixa bu am solo bi sëñ bi boole ci lii yëpp, te mooy julli ci yonent bi, kañ yàlla, bàkk ko, ba noppi nag taggaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba noppi nag julli googu law ba ci saxaaba yi ak ay ñoñam, ba noppi taggaale leen ci, ndax dawil majdi samim saxaaba yi lay tagg foofu, ba noppi nag ñaan nag li ëpp solo te mooy doon jaamu yàlla képp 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 rek dong, doon liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.